Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu, mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi jàkkaarloog jenn jëwriñ joo xamante ni ñu ngi ko fekk fii si néegu Soxna Ngaye, ñu koy wax sëñ Soose Mbuub. Moom nag mel na ni xëy na niñ koy waxee rek, géwélu juddu Maam Ngaye la. Te Maam Ngaye day def chaque ñetti fan yi baraxlu yi rek, nga xam ne sëñ Cheikh Fall da ko demoon àjjana, mu koy màggal moom. Bu bis ba yegsee dina wàcce kaamil, def ay berndeem jox ko murid yi. Tey teewul ay bokkam ñëw nañ fi, ay géwélu juddoom ñëw nañ fi. Tey sëñ bi, kàddu yooyu lan nga si def lu baax loolu nga xam ne Soxna Ngaye nga koy def fii si kër sëñ Cheikh Fall Baye Góor?
Xanaa di nuyoo rek bu baax a baax, nuyoo bi ma tàmbalee ko ci Soxna Ngaye ak njabootam ji mu toogal, ak ba ci rakam ji di soxna Musli Jaw ak soxna Magat ak soxna Fat Asan me ak Musli Gay, rakam ji ak njaboot gi fi teew gépp. Soxna Ngaye nag dafa am ngërëmal ku baax, ndax sëñ Cheikh Fall bi mu làqoo ba léegi soxna Ngaye fàttewu ko benn jamono yi nga xamante ni si ca la làqu woon. Jamono yooyu bu yegsee rek soxna Ngaye daf koy fàttaliku, ànd koo ki rakkam ak njaboot gépp nag. Loolu nag pësteef la ak taalube la. Sëñ Cheikh Fall nag noo ngi ñaan rek Yàlla yokk ay leeram, taas na ci barkeem. Waaw, ci barke maam Cheikh Ibra Fall. Soxna Ngaye miitam noo ngi koy ñaanal Yàlla yokk aw fanam te mu ànd ak wér ak jàmm, te mu ànd ko ak rakkam yi ak njaboot gépp nag, barke sëñ Cheikh Fall.
Waaw, fii soxna Ngaye toll si ay at ak fu mu toll si, mel na ni yaram nga xamante ni mel na ni sutante sax xaw na ko def, teewul soxna Ngaye ba léegi mu ngi koy jaayante. Loolu itam ban jàngat nga ñu si defal?
Soxna Ngaye xanaa bëgg lu baax rek, ndax moom li muy mage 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 fi mu ne, xam naa ay atam moom yaakaar naa romb na 80 at. Waaye teewul bis bi nga xamante ni si moom la laa fàttaliku rek, saa bu dikkee rakkam yi ak njabootam ji dañuy dikk ànd ko moom. Soxna Musli Gay rakkam ji ak Maguette Gay ñoom ñi ak soxna Fat Asan ak njaboot gépp dañuy ñëw, ak soxna Ndey Gay ak ñoom Xadi Gay, ñoom ñëpp dañuy ñëw ànd ko moom di fàttaliku sëñ Cheikh Fall. Kon nag kaamili alxuraan yi ñu fi wàcce ak salaatu ala nabi yi ñu fi def lépp, yal na ci Yàlla jotale sëriñ Cheikh Fall ci barke maam Xaadimu Rasuulullaah.
Waaw, kàddu yi de am na solo lool. Tànk yi itam nga doon géwélu juddu soxna Ngaye, xam naa bëggoon nañoo xam kan mooy soxna Ngaye ak soxna Ngaye moom foofu itam bëgg ñu ko si wax sa kàddu bopp.
Moom soxna Ngaye ak rakam yi, soxna Ngaye ak rakam yi, sëñ Madou Gaye Dégén la seen baay tudd. Sëñ Madou Gaye Dégén, Dégén Anta Sekk la yaayam tudd. Dégén Anta Sekk ak maam Anta Sekk, Anta Sekk Dégén ko doog, Mbend Dégén ko doog, Ñamas Dégén ko doog, ma jigéen Dégén ko du Masur Xujja Sàmbay seen baay bu mu ngurandee calaw. Waaye nag soxna Ngaye mii ak rakam yi nag, Sukkay Faa Mbooj la seen yaay tudd. Sukkay Faa Mbooj ak Moor Faa Mbooj ak Ami Faa Mbooj ak Faatu Faa Mbooj ak Mbay Faa Mbooj mañ tudde sama baay, ñoo bokk ndey ak baay fa Njaay Jàmba ñaan maa samba xarit yi la seen baay tudd. Mbay Faa Mbooj mi nga xamante ni mooy càmmiña la Sukkay Faal si yaayam, moom mi dafa demoon soldaar 14, 1914 la demoon soldaar, delsiwul. Moom la ñu tudde sama baay man soose mbub mi ba sama ba mbay mbub sama baay sax mbay soldaar lañ koy wax, ndax sama baay bi muy ganee àddina booba dafa fekk Mbay Faa Mbooj càmmiñal Sukkay Faal nijaay ngay ñoom ñi dem soldaar, ndax booba dañuy laaj soldaar ñëw pencum Njaay Jàmba ñaan ñu wëpp teen ba ni léegi kenn dootu naan te joxewuñu soldaar fa Njaay Jàmba ñaan. Coro ba ñu waxee loola, Mbay Faal nijaay soxna Ngaye mii daal di ni kon léegi ubbi leen teen bi te man ma solu engagé dem soldaar 1914. At moom sax sama bàyyi ci la génn àddina. Bi nga xamante ni si solu na di dem soldaar fa Njaay Jàmba ñaan, dafa woo Malick, maam Malick Paye mi jur mbay sama baay, ni ko: "Bay Malick Paye, ñëwal way ma bala maa dem fa Njaay Jàmba ñaan." Sama maam Malick Paye di way Mbay Faa Mbooj.
Naa ko Mbay fa Mbooje, fa Mbooje fara, fara kumandama, Baranjaag Waalo. Ñu ni Mbay fa Mboojo, fa Mbooje fara, fara kumandama, Baranjaag Waalo. Léegi Mbay fa Mbooj daal di dem soldaar, nijaay soxna Ngaye ñoom ñii. Ba mu delsee, ba mu demee ba am 2 at, mu delsi Njaay Jambañaan. Ba mu delsee Njaay Jambañaan, fekk sama baay a ngi bootu. Saa maam daal di jël sama baay won ko ko, ne ni ko Mbay Fall kii sa gannaaw la tuddi, yow laa ko tuddi. Mun ko Baye Malick kii man nga ko tuddi? Mu ne ko waaw de Fall bi yow laa ko tuddi, joor ndey maa joor wallaay wallaay. Ci at moomu nag di 1914 ca la dem. Bi mu ñëwaati di 1915, bi mu demee 1914, ñëwaat na 1915. Bi mu ñëwee 1915 nag, toog na Njaay Jambañaan ay fan, yàggul dara nag mu dellu. Ba mu delloo, delsiwu ca guerre ba la des 1914. Waaw, kooku mooy Mbay Fa Mbooj, càmmiñal Sukay Fa Mbooj ak Faatu Fa Mbooj ak Ami Fa Mbooj ak Xari Fa Mbooj ak Moor Fa Mbooj. Waaw, ñooñu nag Maasamba Xari Géey seen baay fa Njaay Jambañaan. Maasamba Xari Géey ak Baara Xari Géey ak Ngàcc Kumba Xaar ma Lamin Xujja Sàmbay seen baay, moom ñoxor bàyyi diggéen Sàmb, moom pour gan Maasamba Ngàcc, moom gànk Biram Ngunj, moom damel Decero Basin Suur, moom béji Mbiram Jooja, moom damel Maajoor, moom damel Maxureja Kuri, moom damel Maasamba Tàkko, Amari Ngoone Sobel seen maam, mi ngi falu damel de Kayoor 1549. Laman Dëcc fu Njóogoy baayam, Dëcc fu Njóogu ak Tabara Njóogu ak Ngunju Njóogu ak Yaali Njóogu, Fatim Njóogu, Njóogu maa jamba njawaan. Ah, soxna Ngaya xolam sedd na, ndax Maguette Gaye moom Maam Balla Gaye mi ngi nii toog, Alima Fall mi ngi nii toog, moom soxna Musli, ñoom Fat Assane ñi ngi nii toog, xale yi ñoom ñëpp a ngi nii toog. Kon nag soxna Ngaye moom xolam bi sedd na, ndax soxna Ngaye daal def na màggal gi nam ko daan defe. Kon nag ñi ngi ñaan rek Yàlla bàyyi nu fi ban fekke ko déwén, ba bañ fekke ko déwén te tal ko, ba bu déwénee sax yal nañ Yàlla may mu gën a neex ren. Bàjjen Ngaye jóg ba toog di waxtaan, Yàlla delloosil ko mu xelam. Waaw, Yàlla mën na ko, Yàlla na ko def.
Bon, dégg ngeen sëñ Socé mi nga xamante ni géwélu juddu Soxna Ngaye la, wax na Soxna Ngaye fan la bokk si kër sëñ Cheikh Fall ak la mu fiy def ba léegi, te wax na juddu sëñ Cheikh, Soxna Ngaye mel na ni ci yax bu rëy la bokk. Bon nag moom itam ñu ngi koy ñaanal gudd fan gu ànd ak wér. Ba léegi bàyyiwuñ leen, danañ seetiwaat ñeneen ñi nga xam ne si famille bi lañ bokk, ñu sànni ñu ay kàddu. Taxaw, taxaw.
Amaane sama bopp neen bi nga ma kii taxawal.
Waaw, ba léegi nu leen ko waxee woon rek, ci bis bi nga xam ne bis bu màgg la, bis bu rëy la, muy bis bi nga xam ne sëñ Cheikh Fall Baye Góor waaje woon ne fii tey ci la ñetti fan ci baraxlu wi, ñi defoon ko 1984, mi génn fii nag jëm àjjana. Teewul amoon na soxna si nga xam ne mooy soxna Ngaye di ko màggal rek chaque année bu ne rek, ba ren ñi teewewaat ko. Te fekk nañ fi nag rakkam ji bu baax ji, te xam naa dinañ si def ay kàddu yu tamit. Soxna si, ñu ngi lay siyaar baax. Waaw.
Delloo siyaar.
Li ma xam ci soxna Ngaye daal moo man ak baax rek laa xam ci moom. Xam naa ne ba man mii ba nee na ba bañ may tudd man. Moom la bàjjanam yebaloon mu ñëw fekkee sama ngénte. Maay caat mi. Waaye bañ ko joxee sëñ Cheikh Fall ba dugg ci kër gi léegi, mos koo génn te bu Yàlla dogaloon mbir mi jub tey, taaw bi moo ko jur. Mooy doon doomam. Kon taawu kër gi moo ko kii, ndax kenn jiituwu ko fi. Ñi ko fi jiitu bariwul de. Booba ba fi mu lekk nag, bëgg sëñ bi ak lu sëñ bi bëgg rek ci la nekk, ci moom lañ ko xam. Moom lañ ko daan fekke, moom ba fi mu tëdd. Ñoo ngi ñaan Yàlla nag, Yàlla yëkkati ko ci jàmm. Ba muy màggal màggal gi, màggal gi baayam ak ndeyam la ko daan boole. Ak sëñ Cheikh Fall Baye Góor, moom la ko daan boole. Ba Yàlla dogal ne léegi mi ngi nii mënatu ko, waaye ñun noo ngi koy fas yéene rek. Noo ngi koy fas yéene jàppale rek. Waaw.
Waaw, soxna Ngaye de, dégg naa ko jeex tàkk si kër sëñ Cheikh Fall Baye Góor la, ba ay bokkam sax bëggoon nañu ko woyofal ba mu jege ji leen, waaye moom nee na léppam kër sëñ Cheikh Fall la koy amee, la koy ñàkkee. Waaye lépp fi la koy defee. Bon nag yooyu itam yéen kàddu nga ci def?
Waaw, man mii de jëlsi woon naa ko fi ne ko sëñ Cheikh bi muy taxawal tabax bi, ma ne ko sëñ Cheikh, damaa bëgg nga abal ma ko ba nga yeggal ma delloosi ko. Mu ne ma day sama wéetal du dem.
Sama ndey ji mooy sama wéttal, na ngeen ma ko bàyyi. Keroog man damaa sëgg fi jooy ba bëgg ko ndax bëggoon koo yóbbu te sëñ Cheikh bàyyi ma ko. Noonu nag noo koy topp ci ndigalam rek. Moom it nangul woon a dem, mun nangu mu tàggu sëñ Cheikh benn yoon.
Taxawaay bu ko taxaw waa kër gi taxaw itam nga xam ne amu fi yenn jafe-jafe yooyu itam, yan kàddu nga ci wax?
Waaw, tubaarkàlla, sant nañ leen bu baax. Kenn ku ci ne noo ngi lay ñaanal de nga toll ne moom fan Yàlla jox la fi njaboot, ndax seen dara manqué. Alimatu mii la Yàlla dogal mu ñëw fii di ko toppatoo, laay bu ko toppatoo yu noonu la ci war lépp dinañ koy def. Wax dëgg Yàlla, sant nañ leen bu baax a baax a baax.
Waaw, dégg ngeen ko, ku xool xam ne rek ko soxna Ngaye la. Mu ngi noonu tey fii si kër sëñ Cheikh Fall. Am na kàddu bi ñii ñëpp.
Famille nga xam ne sëñ Cheikh baax, ndax nii mu yore waajuram wii mu ne su ko wees ci waajur. Yóbbu na ko Touba Fall, mu ne ko sa jege yow rek moo ma gënal, mu delloo si ko Touba. Saa bu xëyee ñëw seet si ko, saa bu xëyee ñëw seet si ko. Sant nañ ko bu baax. Li mu bëgg ci ndeyam ji Yàlla na ko Yàlla sëñ Touba may mu fekk bàyyam bi ci jàmm ak salaam.
Ah, dégg naa bernde yi de ah moom xaar macha Allah neex na lool de. Dégg naa bernde yi moom.
Waaw, dara manqué wu.
Tubaarkàlla, màggal gi
Lekk na ba bëgg a dee, wax dëgg Alimatu sonn na moom tamit, dara manqué wu fi.
Dara manqué wu.
Macha Allah.
Dara manqué wu. Ni mu ko bëggee woon, ni mu ko daan doxalee daal.
Asalaamaaleykum, ginnaaw bi ñu santee Yàlla, julli ci yonent bi, sant suñu ñaari waajur, di sant sëñ Seex Ndigal mii nag ku baax la, ndax ni mu yoree suñu bàjjan bi macha Allah. Su bàjjan, suñu bàjjan dafa seey ci kër sëñ Seex Fall bàyyi góor ba jeex. Ñu koy ñaanal Yàlla na jóg ak jàmm ba bis bi mu daan def ñu ko fi fekk mu toog di ko ànd ak ñoom, ndax suñ ko mënoon a tëggaat dañ koy tëggaat, waaye dafa baax jabootam jën macha Allah. Alimatu mii wax dëgg Yàlla fay yaayam ji tegoon tànkam fa la teg tànkam. Biñ ñëwee luñ fi war a fekk fekk nañ ko fi ci benn yeeg lépp mel na nam daan mel. Di ko ñaanal rek, di ñaanal suñu bàjjan yeeg suñu rakk yeeg suñu baay yeeg yëpp, di ñaanal seen Cheikh Fall bàyyi góor ak njabootam gi, di sant soxnaam yi nag macha Allah.
Xam naa bëggoon nañu xam yow yaay kan.
Soxna Maguette Gueye.
Ah, jërëjëf.
Di doomi Mame Balla Gueye. Mame Balla Gueye moo topp ci Ngaya.
Dégg ngeen kàddu yi ay mbokkam wax ko, loolu nag rek moo am. De mooy soxna Alima, ku xam-xam ne ba maam ngay nekkee si kii ba léegi rek ndeysaan mel ni dafa tëj këram rek, nga xam ne mag moom daanaka ñu mel nii rek ko mën a yor, taxul nag taayul toqiwul namul këram, deful dara, namul dara, loolu soxna ngay rek. Bon soxna Alima, yenn kàddu nga ñuy baaxee?
Waaw, man day sant rek, sant sëñ Cheikh Fall bu baax a baax a baax, ndax ma goonee gone bu tuuti lañ ma indi ci kër gi, ma nekk ci kanam. Sama yaay mi nekk Touba Fall, ñu bokk fa ne mu fay liggéey di fa liggéey ba nu wàcce ko. Ba ko sëñ bi wàccee indi ko këru Mbàkke, ba mu ko indee këru Mbàkke ñu nekk fa lu yàgg di fa liggéey di fa liggéey ba Yàlla dogal mu indi nu këru Touba gi. Touba gii nag ñu di fi jànkoonteeg lu ne ba nëgën sii, waaye nag ñoo ngi sant sëñ Cheikh Fall bu baax a baax a baax, ndax luñ fi jëfoon rek réew, ndax teraanga ju ne fekk na nu bisub tey bii dañ koo engagé, xam ne sëñ Cheikh Fall loo ko tudd loolu lépp day baax. Luñ mës a xëy rek ne lii bëgg naa koo def ci doole sëñ Cheikh Fall, lu ma ci wax rek dinaa ko mën. Man nag maa ngi sant sëñ Cheikh Fall bu baax, di sant nag sëñ Moustapha Bousso ñaan mii mu fi bàyyi, ndax bàyyiwuñ ci dara, moo nu jàppale ci lépp. Luñ sumb loxoom, luñ sumb rek loxoom a nga ci, bëggul ñu xiif, bëggul ñu mar, lu ñu warloo moom na nga ko defal. Ndeyam ji bis bu set mu yónnee ko ndawal, mbaa mu yónnee ko xaalis, mbaa mu yónnee ko leen, bàyyiwuñu benn yoon. Man sëñ Cheikh Ndigal bàyyeeg moom it jàpp nañu wér wér a wér a wér a wér. Ñoo ngi ko sant bu baax, sant Yàlla, di sant sëñ Cheikh Fall Baye.
Waaw, jërëjëf, kàddu yi am na solo lool. Mel na ni soxna Alima dégg nga ko lu mu wax rek, maanaam mi ngi sant képp koo xam ne yaa ngi yeewoo ci kër gi rek, moo xam góor la moo xam jigéen la, jàpp nañ ci jàpp yi am solo. Gis ngeen mbooloo mi ñoo ngi nii toog ndeysaan, lépp rek ci ñaan gi nga xam ne moom lañ doon ñaan ñetti fan yi sëñ Cheikh Fall Baye góor yi. Ba léegi ñu ngi leen di siyaar bu baax. Jëmm ji ñu jàkkaarloo nag moyes na leen koo bañ a présenté fii si kër sëñ Cheikh Fall Baye góor, ñu ngi koy wax Cheikh Moustapha Mbaye, dëkk Njaareem. Nekkoon nag bëkk néegu sëñ Cheikh Fall Baye góor. Xëy na tey nag ñi doon ñaanal sëñ Cheikh Fall Baye góor, sëñ Moustapha bàyyi ma xel, ñi ñaanal sëñ Cheikh Fall Baye góor, soxna Ngaye di ko def at mu ne. Sëñ Moustapha moom mel na ni yàgg na te xam na sëñ Cheikh Fall, war nañu si am kàddu yu ñu sànni. Sëñ Moustapha.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Ginnaaw bu ñu santee Yàlla sunu borom bi tabaaraka wa taala, julli ci yonent bi tedd bi sallallahu taala alayhi wa sallam, ñu ngi sant sëñ Tuubaa Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul, di ñaan Yàlla fayal ñu ko làmp Baabul Muridiin, Yàlla fayal ñu ko ngeen di fay. Di ñaanal nag suñu bunt ci yoon wi di Sëriñ Cheikh Fall Baye góor ñi, suñu borom bi dolli ay leeram.
Yàlla tas ñu ci barkeem. Ndax wax ju ñuy wax nag, maanaam moom moo tax ñu di ko wax. Mu mel ni bis bi nga xamante ni ci la deme woon, at mi nga xam ci la deme woon, muy weeru baraxlu, di ñetti fani baraxlu, yaa ngay di ko def ci Touba. Waaye nag sëriñ bi mi ngi deme woon juróom-ñeenti fan ci weeru baraxlu 1984. Ci la sëriñ Cheikh Fall Baye Góor wàccoon ab liggéey. Sëriñ Cheikh Ndigal di ko def ci saam. Waaye yaa ngay nag da koy barkeeloo bis bi, muy ñetti fan yi mu ne da koy defal sangam bi. Mu mel ni bi sëriñ bi demee ba bisu tey bi, yaa ngay mos a tekki ak laxasaayam ci di màggal sëriñ Cheikh Fall Baye Góor. Waaye nag war na, ndax daf ko séqoon ak jàmbar ju tedd. Kooku kan la? Mooy sëriñ Cheikh Fall Baye Góor ñi. Yàlla na ko Yàlla fayal. Kan mooy sëriñ Cheikh Fall Baye Góor ñi? Mooy doomi sëriñ Modou Moustapha Fall di ab taawam. Kon dañuy ñaan Yàlla fayal ñu Baye Góor ñi sëriñ Cheikh Fall. Mu mel ni yaa ngaya dafa àndoon ak sëriñ bi ak ñi mu bokkaloon sëriñ bi di ay soxna, ñu doon liggéeyal Yàlla. Am na ñoo xam si fekk na Baye Góor ñi, am na ñoo xam si ñu ngi fi. Waaye yaa ngay de wax dëgg Yàlla tekkiwul ak laxasaayam ci liggéeyal sëriñ bi ak ñi nga xamante ne nag ñoom la ko seqaloon. Boobaak léegi at mu jot mu ne dina dajale mbooloo mi, def ay bernde, wàccee kaamil, dara jàlle ko sëñ Cheikh Fall Baye Góor. Ñun ñaan Yàlla fayal ñu ko. Yaa ngay nekk na fi Touba Fall di liggéey, nekk na fi Daaru Fall di liggéey, nekk na fi Touba di liggéey, musta tekki laxasaayam. Ànd koog nag doomam ju baax ji di Alima Fall, mais nga xam ne yàqul dara, ndax yaa ngay daa mag la. Waaye Alima keroog ba fi ñëwee daf ne ma day màggal gi maa ngi koy waajal, ndax bëggu yaa ngay rek moo ma bàyyi ci kër gi. La sama yaay bëggoon ci sëriñ Cheikh Fall Baye Góor. Kon bu demee ba tële ko, maanaam man maa koy taxawal tey sax tëlewu ko, ndax sëñ Cheikh Fall Baye Góor jëmm la jox si ku ko lebal kër mu fay la guddi. Kon dañuy ñaan Yàlla fay ñu sëñ Cheikh Fall. Te soxna Ngaye, saa borom bi yow tam Yàlla bàyyi la fi te wéral la ci kàttanu maam Cheikh Ibrahima Fall. Yaa ngay itam mi ngi sant doomam ju baax ji, jàmbaari lislaam ji, kooku la mooy sëñ Cheikh Ndigal Fall, jàmbaari sëñ Cheikh Fall Baye Góor. Nee na mi ngi ñaan Yàlla fayal ko, ndax nee na moom day jaaxlewul dara, tiitul dara, jàqul dara, ndax bi fi bàyyam jógee ba nëgën yi fépp foo xam si soxna sëñ Cheikh fa Roqee daana fa tegoon na fa waajuram muy soxna Roqee Njaay, fu ko raw la teg yaa ngay mii teg fi ay ndeyam yi nga xamante ni ñoom la seqoon na sëñ Cheikh Fall. Ba tax na yaa ngay nee na mi ngi ñaan sëñ Cheikh Ndigal mii, Yàlla na ko fi Yàlla bàyyi, Yàlla na ko Yàlla wéral, Yàlla na ko Yàlla may jàmmi àdduna ak jàmmi alaxira ci barkeb képp ku fi mas a jaar làq ngërëmal Yàlla. Waaye nag loolu mën naa nekk, ndax man daa am noo fekke nag sëñ Cheikh Ndigal war naa am loolu, ndax waajur mu tedd wi day mas naa ko bés ñu waxtaan, mu ne ma Cheikh Fall, ma ne ko waaw, mu ne ma xanaa xamoo ne li mu bëgg dina ko am. Ma ne ko ah ko defaat ñu sant. Mu ne ma xam nga lu tax? Ma ne ko dee. Mu ne ma daa nangu te lu fi ne kon li fi ne ku nangu doon ko fi dencal. Kon nag ñi ngi ñaan ci barkeem nangoom googu, Yàlla na ko Yàlla jàppale ak képp ko mu bokk sëñ Cheikh Fall Baye Góor. Mu mel ni tam sëriñ Cheikh Ndigal, wax dëgg Yàlla ay rakkam doon koo dar te bëggu ko te sopp ko nag, di ànd ak moom ci waar yi di liggéey guddeeg bëccëg suba ngoon. Mën naa ne àddina bépp, ndax ñëpp ko bëgg, kenn bañu ko. Man na maa ci Yàlla kenn ku bañ sëñ Cheikh Ndigal Fall gisuma ko ci àddina bi, xanaa kay ñàkk xam. Waaye sëñ Cheikh Ndigal lem la ko ko musa ko ñam rek di nga taxam di ko waat barke Ahmadou Khadim, ndax jàmbaar la joo xam si li ko ñor ci toolu sëñ Tuubaa bii, ñor ko ci toolu maam Cheikh Fall bii, mi ngi koy matale. Loolu mooy lan liggéey te ma ngi ca tool ya di liggéey. Fi mu toll nii tembe ma ngi ci gulubu di liggéey, ma ngi ca banaana baag, pomme de terre baag, soble saag, lépp ma ngi ci, ndax moom en bas en arrière waxtu wu nekk rek maanaam mi ngi attaqué. Bu doon guerre ma ne fi mu toll général la boo xam si maanaam fi mu toll moom ki kenn melu ni moom. Ñu ngi ñaan Yàlla fa yéen ñu ko ci barke bis bii. Bis bii wër Yàlla ni laq na ngërëmal Yàlla. Kan mooy sëñ Cheikh Fall Baye Góor. Di ñaanal it sëñ Cheikh Jëmb Fall mi fi nga xam moo fi ne, nekk fi maam Cheikh Fall, saa borom bàyyi ko fi. Di ñaanal njabootu maam Cheikh Fall gépp ak rek sëñ Cheikh Jëmb yi ko dar yëpp, bawuñu kenn. Fii daal na nga xam ni ak cant fi ne ak sof, te loo sof mu sut la.
Jërëjëf.
Nekk di jëfal maam Cheikh Fall.
Amiin.
Pape, maanaam fi ñu toll dama koy gàttal.
Waaw.
Waaye wax dëgg yàlla.
Lu dus ci nag bi xaju ci cin li.
Li dus ci nag bi xajul ci cin li.
Waaw.
Jërëjëf.
Waaw, jërëjëf.
Waaw, yow ma laaj.
Waaw, ah, dama ñibbi.
Maa ngi koy sant bu baax.
Barke maam Cheikh Fall.
Mel na ne man maay ab taawam fi mu musta wax lu ma waxul, musta def lu mu mbokkam bu mu am, xam naa ko. Lu ko waral nag muy sëñ Cheikh Fall mi nu bokk. Maa ngi koy ñaanal ci sëñ Cheikh Fall, yàlla bu mu sonn, yàlla bu mu tasee lu muy ragal. Ah, fu ma toll def na ma ne doomam ji ma jur. Fu ma dem ñu ne ma ay bokkam yëpp doomi yaa nga yegg lañ wax.
Ñaanal ko.
Loolu sëñ Cheikh Fall rek a ko waral.
Ñaanal ko ak yëkkati ko rek.
Maa ngi ñaan ci sëñ Touba ak Cheikh ba may ko yaram bu sedd guyu ak kàttan. Seral na sama xol bu fu ma mës a dem fekk na ma fa.
soxna si Kàddu yi ndeysaan, xol bi fees na del del del, waaye du lu baax rek moo mel noonu ndax Ronga ñi caaxaan yëkkati.
lu ma mës a dugg rek fekk na ma fa. Waaye daa mel ne doom ju ma jur.
Yaa nga man maa mbokk man.